Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñu ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jànkate alxuraan yi, ñoo ngi nuyu it jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di am mbégte lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi saa su nekk. Suñu tàmbulee ngeen tàmbulee ànd ak ñun, def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu daara. Di nuyu waa daara Almisbaax yépp, waa daara Almisbaax ca jotaay ba ca kër soxna Aminta Diop, waa daara Almisbaax yi toog ci seeni saal te ne ci biir daara ji nii di ànd ak ñun jotaay bi. Am ci ñoo xam ne jotaayu jël bind la, ni ma koy faral di waxe, ak ñoo xam ne jotaayu wéttalante ak ñun la. Ànd ak loolu yépp ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, ñaan borom bi mu musal ñu ci jafe-jafe àdduna, waaye musal ñu ci fitnay bakkan, musal ñu itam ci pexem seytaane. Ndax ñett yi dafa séq doomu aadama te dañ koy paasante. Seytaane ak liggéeyam du bàyyi mukk, du bàyyi mukk. Nga xam ne nit saa su ko seytaane bàyyi woon ak boppam, mu mën a sax ci góorgóorlu di jéem a baax, di sori ab safaan. Waaye seytaane moom loolu gënalu ko, loolu arrangé wu ko. Ndax saa su nekk muy bëgg a woon borom bi subxanahu wa taala ne ko dinaa gàllankoor sa jaam ñi. Maanaam dafa ñëg, seytaane dafa ñëg, dafa ñëg. Te it njàmbaaruk doomu aadama day feeñal ak yaafuusam, nanguk doomu aadama day feeñal ak lànkam, jëfe ndigaluk doomu aadama day feeñal ak ñàkk jëfe ndigalam. Moo tax saa su nekk rek mi ngi bég ci bu doomu aadama wonee ginnaaw boroomam. Lu nit gën a sàggan, gën a defi njuumte, gën a sori ak mbaax, seytaane di gën a bég, ndax day jàppale récupérer na kenn. Loolu nag yàlla moom Bu doon da nga naan gënalu ko, da nga naan loolu gënalu ko, waaye dafa maandu, dafa maandu. Maanaam li ñuy wax tey ci suñu yëf yi, démocratie ak tolérance ak ya nga xam ne moo ci aju, moom mooy ki nga xam ne moo ko am. Baat yooyu moo ko am, baati rance yooyu, ñoom tolérance ak xamu nuñ koy waxeeti, yooyu yëpp rek moom moo ko am. Ay patience ak waaw, nga xam ne yàkkamtiwul dara ndax lépp day mujj ci loxoom. Léeg-léeg bu nit di yàkkamti dara te nga xam ne mbir yi mën naa mujj ci moom, mag ñi dañ ko naan teeyal rek, teeyal, ndax lii kat jërul xuloo ko xeex, ndax lépp ci sa loxo lay mujj. Waaye nag delluwaay ba dëgg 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 ak ki nga xam ne mbir yi daa tàmbalee ci moom tey jeexewaat ci moom, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax yàkkamtiwut, bëgg ñun ñëpp ñu ñëw ca moom mu gërëm ñu su kemtalaayal suñ kàttan. Moo tax yemut ci jox ñu am xel, mu joxaan ñu yeneen i jumtukaay, yeneen i jumtukaay yu bokkut akum xel. Mooy jox ñu ak dégg, jox ñu ak gis. Waaw, nga xam ne doomu aadama bi day man di dégg, di xam li muy dégg, man di xool, di gis, di xam li muy gis ak a xàmmee. Xel mi ne ci digg bi di ko seetantalal ñaar yooyu yëpp, di ko tànnloo. Nga xamante ne mën naa mu góorgóorlu ba luy lakke mu xam ko, lu sedd mu xam ko, xam yoon wi nga xam ne bu ca jaaree dem ak li gën ci moom, xam yoon wi nga xam ne bu ca jaaree du dem te gënut ci moom. Yooyu nga xam ne borom bi da ko mooñaale ak nit doyut, mu yónniwaat ay yonent, mu yónniwaat ay yonent. Yonent ya seen liggéey moo nekkoon fàttali nit ñi, fàttali nit ñi. Maanaam yàlla yónni ay yonent ci biir nit ñi, ñooña bàyyikoo ci nit ñi itam diw nit ne noonu, waaye di fàttali nit, di fàttali nit digganteem ak boroomam, ndax bëgg rek mu bañ a jàdd. Mu bañ a jàdd mooy yoon wi mu ko teg, te mooy yoonu dégg ndigal, mu bañ koo wàcc. Baatu ndigal léeg-léeg ñu jëfandikoo ko, baat bu am solo la, ndax doomu aadama defut lu ko gën a rëy ci kaw suuf. Waaye ndigal li muy dégg nag te di ko jëfe mooy ndigalul boroomam subhaanahu wa taala. Ndigalul boroomam lay déglu subhaanahu wa taala. Li dox digganteem ak boroomam lépp bu duti kiiraay rek di ko jël di ko won boroomam baax na. Su fekkee day kiiraay yoo xam ne da caa taxaw nag, leneen lu mu ko jàppee rek mu gàllankoor ko, ndax topp ndigalul boroomam dong ci lay amee ngërëm, te ngërëm yi muy wut yépp ngërëmul boroomam subhaanahu wa taala moo ca gën. Te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, looloo tax mu bind leen, kon déggal leen ma, du dara rek lu dul ngeen dégg sama ndigal, te mooy ngeen dangoo dooni jaam, parce que nangoo dooni jaam mooy tax ngeen sax ci di ma jaamu, te ku ma gën a jaamu ci yéen ma gën a bég ci moom. Seytaane liggéeyam nag ne duñ ko fi defee. Àdduna nekkaat ci diggante bi di barab boo xam ne doomu aadama dafiy jaar, te saa su nekk mu war a laaj lu ko fi indi. Ndax gannaaw ba yàlla di bind nit, àdduna taxut mu sax fi taxut, waaye nag daf fiy jaar, te cosaanul jaar ga di wàccu suñu maam aadama ak xawaa ci kaw suuf. Borom bi da ko defe noo xam ne mënul woon a ñàkk, waaye dañu ko misaalal ndax bëgg ñu bàyyi ci xel, won ñu ne fii ñu nekkoon kat ci aljanna neex na lool, yaatu na lool, landi na lool, waaye ñàkk dégg sama ndigal moo leen fi jële. Fii ñu nekk ci àdduna nag mel na ne baaxut lool, mel na ne amut solo lool, mel na ne jaxasoo na lool, te bari na ay benke ñenke, waaye nag dégg sama ndigal mooy tax ngeen delsi fii ngeen nekkoon muy aljanna. Kon àdduna daa ami jafe-jafe, ami fitna, ànd itam ak li nga xam ne mooy ay coona. Yal nañu yàlla yombalal, waaye musal ñu ci gàllankooru. Te loolu mooy jënde mbir lu ko jërut, jënde mbir lu ko jërut. Nga xamante ne li ngay mujje mooy yàlla bàyyiwaat ma fi benn minute wala bàyyi ma fi senn saa, ndax xam naa ne tukki ba sori na te dëgmal naa ko ngir ma man koo waajal. Ñu ne kon waajal ko léegi. Saa su nekk su ma waxee waajal ko léegi mooy léeg-léeg nga faatu, nga gis ku faatu, ñu ne nañ ko fiddaawul, Léeg-léeg nga dégg ko nañ ko fiddaawul. Fiddaawu mooy jot ko ci sawara. Ñu ne nañ jàng nangami bismillah rahmaan rahim, nañ def nangam, nañ def nangam. Waaye ki xellu dëgg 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 te am xel mooy ki jéem a fiddaawul boppam bi muy dund. Maanaam am jëf yoo xam ne dana ko jëf mbakkar feggu ko, dencal ko boppam, nëbbu ko, léeg-léeg sax du nangu nit ñi yëg ko, waaye mu jiital ko ci bàmmeelam. Ndax gannaaw ba mu déggee ne bàmmeel tar na, lëndëm na te mënta ñàkk, lenn rek ci tax a mucc mooy bàyyi ko xel ak jëf ay jëf denc jëme fa. Waaw, léeg-léeg nga régler benn problème boo xam ne la nga ca amee ca tiyaaba moom da nga naan yàlla lii moom maa ko teg rek ci sama jéggi siraat, maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ko. Lii moom maa ko def rek, yàlla nag ma musal ci mbugalum bàmmeel, yàlla nag ma musal ci mettitu faatu, yàlla nag ma, yàlla nag ma. Ndax ci àdduna ñun léeg-léeg ñu noppi ci waxtaan ne nangam day maye wërsëg, boo moytuwul doo yendoo loo xam, ndax nit dana la wooye fu ne damaa bëgg a ubbeeku. Léeg-léeg ngis koo xamante ne li ko tax a ñëw di ñaanlu danaan la damaa bëgg a ubbeeku ndax man damaa tëju. Am ku ne li may am moodu taxaw ci samay loxo. Àdduna gis naa sax ñu naan damaa bëgg bayre. Waaw, nga xam ne yàggut yàggut yow bayre beeg coow leeg lépp moom yàggut, léegi tey nga takk sa një, waaw, ñu jële la fi. Waaye nit yaakaar na ne am na fi ay minutes yoo xam ne siiw moom la yittewoo faf. Waaw, siiw la yittewoo faf. Léeg-léeg nag boo waxee ne nangam ku ko def day tax a dugg aljanna, day tax am deegu sedd, day tax am mujj gu rafet. Nit mën na koo xam sax waaye da koy denc, da koy denc. Te man sama gaay yi ma gis maa ngi ñoom a yem, yu baree bari taxaweetuñ ko niñ ko war a taxawee. Ci laay ndokkeele bu baax suñ mbokk yu baax yi nga xamante ne ñoom ñi ngi taxaw ci taxawu ñi nga xam ne dañoo génn àdduna te xamuñu seeni mbokk. Laa ilaha illallah, lu doy waare noonu te daw yaram kenn xamul nu mu toll. Loolu moom daa bokk ci yi nga xam ne ci réew mi rek lay amee, mel ne dara xewut, mel ne dara xewut, nga xam ne ay góorgóorloo cay nekk di góorgóorlu di dajale ci seenu ñaq ak ay pexe yu néew ngir mën a am luñ jënde ay càngaay sànge leen ko, ngir mën a am luñ jënde parfum sotti leen ko, ngir mën a am lu ñu wute oto teg leen ca, waajal leen dem yóbbu leen denc leen. Te loolu ki faatu mënalatu ko boppam, te mën naa am ay mbokkam gisuñ ko. Te alxuraan waxoon nañu ne kenn ci yéen xamut fu muy faatoo ëllëg, kenn ci yéen xamut fu muy faatoo, kenn ci ñun xamut fu muy faatoo. Yal na yàlla fay ñi nga xam ne ñooy taxawee taxawaay yu am solo yooyu ci wàllu nit ak moroomam. Am na koo xamante ne boo ko rombee doo ko nuyu te mën naa am mu taxawoo la noonu ëllëg. Ak ñi nga xam ne ñoo ciy dugal seen alal te di leen jàppale itam, yal na yàlla fay leen te defal leen mujj gu rafet te defal ñu ko te yàggal leen fi. Mbokk yi, suñu jotaayu almisbaax démb bi ma ko yëkkati, maa ngi woon ci waxtaanu ay bis gi, nekkoon ci jikko yi nga xam ne jikko yu baaxut la, doon waxtaane ñaaw njort. Yal nañu ci yàlla musal, yal nañu ci yàlla musal. Ñaaw njort ngi yàq ay diggante yu bari, diggante yu baree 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 bari. Boo ko indee ba ci tolluwaayu suñu dund jamono jii ci statut WhatsApp yi, nit dana gis benn vidéo déglu ko mu neex ko, mu yaakaar ne am na njariñ, mu estati ko. Nit mën na koo gis ne man lay waxal, nit mën na koo gis ne man lay waxal. Li koy firndeel, man léeg-léeg ma xool waxi yennat ci philosophie wala ci boroom xam-xam yi wala waxkati àdduna yi, mu wax ne àdduna nangam ak nangam. Ci misaal, maa ngi gis wax joo xam ne Jabraan Xalil Jabraan moo koy wax bërki démb, di wax ne teraanga baax na lool, waaye nag du ñëpp lañuy jëflanteel ci fànn googu. Am na ñoo xamante ne saa yoo leen teralee am ci ñoom li nga bëgg, waaye am ñoo xam ne faw nga dëgër këcc ngir ñu def li nga bëgg. Tey boo ko estati woon rek, nit daal di koy gis daan ne léeg-léeg nit bind la daan la oustaz koy waxal, c'est-à-dire am nañ jàpp nañ ne ku estati dara rek am na koy waxal, maanaam am na problème booy régler. Te yàlla xam na ne am na ñoo xamante ne ni ëpp war nañoo ëpp loolu, yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ci. Waaye njort lu ñaaw mooy indi loolu, njort lu ñaaw. Njort lu ñaaw tax na fi mu ne ci groupe WhatsApp bi mbokk yi nga xam ne groupe bi famille la, ñu ubbi woon ko ndax mu war a jegeele famille bi. Léeg-léeg am na ñaar ñu ci bàyyente ba abadan, nga xamante ne léegi seytaane moo naan la amal fulla, nga naan ab audioom bu ma ko déglootut mu doy, nga xam ne boo moytuwul da nga koy teggi, ndax ba muy nuyoo kat dalaa nuyuwut.
Wala daa sant ñëpp ñaanal leen, yow da laa tudd dong. Ñaaw njort rek nga ne lu ma jàppal daf maa xeeb. Waaw, am ku la ne yii yàgg na ci nag, lii de moom du tey dong de. Mbokk gi ni naqaree. Waaw, moom dafa kiimaane. Am koo xam ne yàlla xam na ne WhatsApp da koo dab te moom daa mënta wax ci groupe, da koo mënut. Waaye ñaaw njortu, kenn ku ñaaw njortu ci mbokk gi moo naan daa ëppale boppam mbokk yi di moom ñëppay audio ko wax, waaye moom du wax. Gis nga du ca yem, seytaane da koy gonfale, muy wër di ko wax, di wër di ko wax, di wër di ko wax ba ñëpp di ko sajjali xef, yaakaar ne da leen di jaay affaire te fekk jaayu leen benn affaire, da koo mënut. Waaw, la da koo mënut. Léegi nañ ko nangul lool rek te jàll. Xam nga bala ñoo mën a dem dëgg, kenn ku ne day rafet njortu ci moroomam. Gannaaw doomu aadama moom day juum, doomu aadama day juum. Woykat ba nee na ku dul juum amut. Boo ko waxee noonu mu baax, waaye boo teqantalee mën ngaa gàgg. Waaye daal doomu aadama moom day juum, ñëpp nag ku dul juum amut. Doomu aadama dañ ko bind ci ak matadi, kon mën naa def saa yu nekk ay manqué manqué. Gis nga bu ñuy dogalante ngànt te rafet njort, dara du ñaaw. Bu ñuy dogalante ngànt te rafet njort ci suñ biir, dara du ñaaw, mbokk gépp ay rafet. Waaye bu fekkee dogalante wuñ ngànt, rafetuñ njort ci suñ biir, yàlla xam na ne li muy yàq ci mbokk gi kenn xamul nu mu toll, te mi ngi yàqu nag, te ñaaw njort doo nga tax. Moo tax xeexal ak njort, bañ a topp li ëpp ci njort yi. Li ëpp ci njort yi amul njariñ. Waaw, li ëpp ci njort yi bàkkaar la. Li ëpp ci njort yi amul benn njariñ, te dëgg nga fa mu dëgg di tegu te du fa jógee, ndax daa am fulla. Dëgg daa am fulla, danaan may mujj nekk leen seen détail yooyu, waaye lu mu yàgg-yàgg da nga xam. Ngay wër di yàq nit ki ndax ñaaw ci moom njort, lu ne lu ne nga yàq ko ko. Bis ñëw rek ngeen jëflante dara, wala sax ndekete am nga problème boo xam ne moo la ko teggil waaye yëgoo ko. Keroog ba nga ko yëgee nag gàcce di la bëgg a rey, nga yor sa dox gi naan xamewu ma ko woon noonu, diw mii ndeke damaa juum ci moom. Waaw, parce que njortu ak déglu seytaane ak doxale noo wërta doxale moo la yóbbe loolu. Yàlla nañ ci yàlla musal. Mbokk yi, nañu def yitte ci jéem a rafetal suñu njortu ci suñuy diggante. Loolu am na solo lool, ndax rafet njort sa diggante ak sa boroom mooy tax nga dëgër, mooy tax doonub jullit neex la, nga maanaam nga fier ci. Te yàlla daa bëgg ñu rafet ci moom njort. Moo tax lu ne wax nañu ko. Turam yi sax day wax arrahman, day wax arrahim, ak tur yu neex yooyu mu jëfandikoo yépp, nga xamante ne ndeysaan bëgg ñu ñeme ko rek. Waxuma ñemeeg yépp ko, waaye bëgg ñu miin ko, bëgg ñu bëgg ko rek. Kon bëgg ñu bëgg ko, waaw, bëgg ñu bëgg ko moom borom bi subhaanahu wa taala, bëgg it ñu rafet ci moom njort. Doomu aadama bi itam yàlla bëgg mu rafet ci boppam njort. Moo tax muy yëg ne dund gu deewagut lu ne xaj na ci. Bañ a wax yàlla damaa jéppi, bañ a njort ne yëf yi dootu baaxati. Lu gën a garaaw loolu bu mu amut, maanaam nit ku toll ci àdduna war a wuti li ne ci àdduna lépp ne ci kanam, li gën a jafe te mënoo koo amal sa bopp, suñ boroom jox la ko, muy ak dund, muy ak wér, muy noyyi, muy kàttan goo mën a doxe, muy am xel. Yooyu yëpp daje ba noppi am looy wut te mënoo cee jot, nga gëm ne du baax, nga gëm ne yow daanaka sëg dund yàqu na, lu ma def yàlla àdduna nangam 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 nangam, nga xam ne da ngay dem a dem ba ñaaw njortu ci sa bopp ndax seytaane ki pexeem rek. Naka noonu ñaaw njortu ci nit ñi. Ñaaw njortu ci nit ñi mën naa doon àtte leen ci seeni jëf, waaye mën naa doon ñaaw njort sa digganteeg nit ñi. Loolu moom li mu yàq ci jëflante kenn daa xamul nu mu toll, kenn daa xamul nu mu toll. Moo tax alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala, te ba nekkoon ci yenn ci aayaat yi nga xam ne day wax ci wàllu njort, day wax ci wàllu njort ak bon gum bon. Waaw, borom bi waxoon ne li ëpp ci njort yi amul njariñ, bul topp li ëpp ci njort yi, ndax inna dhanna laa yuxni min al aqi shay'a, inna allaha alimun bima yafaluun. Yàlla nee na ku xam laa, yàlla aji xam la li nga xamante ne nii yéen a ngi koy jëf. Waaw, li ñuy jëf dara ump ko ci, dara dara ump ko ci. Kon bul ñaaw njort mukk, rafetalal njort rek. Ndax ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla, ñoom dañuy ñaaw njort. Moo tax alxuraan di wax naan Ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla, ci suratu Yunus la koy wax: wa ma zannu alladina yaftaruuna ala allahi alkasiba. Waaw, njortul ñi nga xamante ne nii dañuy sosal yàlla, waaw, dañuy fental yàlla lu du dëgg yowmal xiyaama. Waaw, suñ boroom moom ku baax la, waaye li ëpp ci nit ñi, yàlla nee na duñ sant, dañoo ñaaw njort, moo tax duñ sant. Inna allaha la zu fadlin ala nnaasi walakinna aksharahum laa yashkuruun. Allahu akbar. Weneen joxoñ nekk baaraam boo xam ne yow waay waay góorgóorlul ba bokk ci minimum ba, te mooy minorité ba, te mooy ña nga xam ne dañuy sant bokk, ndax ñiy sant ñoo gën a néew. Yàlla nee na ñu ëpp ci nit ñi duñ ay santkat. Waaw, waxuma duñ sant yàlla, waaye ci suñu jëflante rek xam nga ne ñu ëpp ci ñi ngay jëflanteel di la lebal, di leen lebal teraanga, fayuñu la teraanga. Waaw, ñu ëpp ci ñi ngay lebal njekk, njekkadi rek lañ lay fayee. Waaw, wolof léeboo na ko nu ne, nee na garab gu ne da nga ko jëmbat, toog ca ker ga, toog ca ker ga ba mu des garabu nit. Léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy ñaaw ci ñoom njort, mën naa doon ku yàlla defal xéewal, ndax àdduna lool lool rek la, wala ku njort ci moom ne yépp ma ngi dox, te fekk moo gën a xam boppam nit ñi ne des na. Léeg-léeg mu jaar ak nit foo xam ne bu la ko waxoon da nga naan déedéet, waaye fañ mujj la mujje feeñ rek, loola la ñuy ñaawal, loola la ñuy fésal ba mu doon loo xam ne leneen la. Yàlla nee na moom la su fadlin ala naasi, ku am aw yiw la ñeel nit ñi, ku baax la ci nit ñi, boroomi ngëneel la ñeel nit ñi. Waaye nag ñi ëpp ci nit ñi, waaw, ñi ëpp ci ñun, yàlla nee na duñ ay santkat de, ay xarabkat lañ, ay xarabkat lañ. Moo tax ci yeneen aaya ci alquranul karim ba tey ci suratu Yunus, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: ala inna lillahi man fi samawati wa man fi l ardi wa ma yattabicu alladina yadcuuna min duni illahi shurakaa in yattabicuuna illa zanna wa in hum illa yaxrusuun. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo moom asamaan, moo moom li ne ci asamaan lépp, moo moom li ne fi suuf lépp, lépp lépp a ko ñeel. Ñépp ay jaamam képp lañ, ay mbindeefam lañ, ay fàgguteefam lañ. Waaye ñi nga xamante ne nag dañuy woo keneen ku dul yàlla, waaw, mooy dañuy jaamu keneen ku dul yàlla, wala ñuy ñaan leneen lu dul yàlla, nekk ay bokkaalekat. Borom bi nee na la ñuy def teguñ ko ci dëgg, waaye ci njort lañ ko teg, njort rek, toppuñu lu dul njort, toppuñu lu dul njort. Léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy def, boo ko ne woon ndox mi ngay tuur ci buntu kër gi loo ci jublu, mënu laa wax ne la lii, waaye njort rek, gis naa maam yi doon ko def. Ma ne ah, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam de, ba mu ñëwee Madina, ba mu ñëwee Màkkatal Mukarram, yàlla yónni ko, lu mu wax yéefar yi dañ ko naan lii nga fekkoon suñ maam yi di ko def. Waaw, li maam yi doon def moom baax na, am na ci yoo xamante ne maama ko doon def rek du lay, wala fi lañ ko fekkoon. Donte maam yooya maam yu nekkuloon ci jullit lañ, yow maam ji mën naa doon maami jullit, waaye nag yëf yi mën naa agsi ci yow nu mu agsi wu doon ci moom. Kon bul topp njort, topp njort baaxut. Foog naa, yaakaar naa, bum la dugal ci mbir, waaye bum la génne ci mbir. Waaw, bum la génne ci mbir. Li ëpp ci njort yi baaxut. Del vérifier. Waaw, del vérifier. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jëfandikoo topp njort, topp njort, gis nga njort sax mën naa rafet, waaye topp njort day tax bis bu set nga jël say loxo teg ko ci sa bopp ne diw trahir na ma, diw wor na ma, li yaakaaruma woon ne mën naa nekk. Nga ne lu tax? Mu ne damaa yaakaaroon ne, mooy damaa njortoon ne, damaa njortoon ne. Moo tax bi nga koy lebal bindu leen ko fenn, mën naa xëy weddi ko, ndax dangaa yaakaaroon ne. Neey, topp njort baaxut, topp njort baaxut. Waaw, rafet njort am na fu mu baaxe, moom jikko ju baax la. Ñaaw njort moom baaxut, ñaaw njort moom baaxut. Waaye nag daal li ëpp ci njort yi rek moo baaxut. Kon fexeel ba doon koo xamante ni da nga taxaw ni nga war a taxawee, ndax loolu dana la dimbali. Borom bi subhaanahu wa taala indi na ay aayaat yoo xam ne xawma koo mën a indi ci ab jotaay, aayaat yoo xam ne yépp rek day dellu ci mbokk ak ya nga xamante ni moo ci aju, wala boog njortu ak ya nga xam ne moo ci aju, ak bëgg ñu rafetal ko. Aaya ju siiw ci bu ñuy waxtaane diggante yi te borom bi di ci moytandikuloo njort, muy jëcca sóoratu Alxujuraat aya 3: yaa ayuha alladina aamanu ijtanibu kathiran min addanni inna bacda addanni ismun wala tajassasu wala yaxtab bacdukum bacda ayuxibbu axadukum an yakula laxma aqiihi maytan fa karihtumuuhu wattaqu llaha inna allaha tawaabu rahim. Aaya ji indi na lu baree baree bare luñ war a bàyyee xel ci suñu diggante, ndax moytandiku leen la wax. Kon nag buñ ko jege, yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla may kendalu jàmm. Ñoo ngi jaajëfal soppee Almisbaax yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci jotaay bi. Bu ñu daanee leen nii ñu yónni seeni message, donte wuyu téléphone ci waxtu wi dana jafe ndax julli gaa ngi nii ci suñ kanam ak yi ci aju ak war a dellu siwaat bu ci kanamee ci suñ jotaay yoor yoor yi ci rajo bi. Waaye léeg-léeg ñu jot message yoo xam ne daal dana doon ay soññee ci ñun lool. Ñoo ngi ciy bég kulim juum. Am na soxna su ne ma xam naa ne docteur Anna moom ak maam ki ne caam ñu ngi ci sa xol, waaye ñu nit noonu lañ fonke jotaay bi. Ma ne ko yéen ñëpp kon ay docteur ngeen Anna, yéen ñëpp ay maam Kiné ngeen, yéen ñëpp ay soxna madame Dieng ngeen. Dafa fekk ne kenn mënta lim ñëpp ba dajal, waaye ñoo ngi leen di bàyyee xel ni ngeen ñuy bàyyee xel, di bàyyee xel noonu jotaay bi itam. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, ñaan ko mu sàmmal ñu suñuy diggante. Yàlla nañ dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yàlla nañ mucc ci jafe-jafe àdduna, yàlla nañ mucc ci pexem seytaane, yàlla nañ mucc ci njort lu ñaaw. Waaw, njort lu ñaaw moom baaxut ci dara. Moo tax alxuraan daan wax naan yastamiuuna alxawla fa yattabiuuna axsana. Ñi nga xam ne dañuy dégg ay wax, waaye buñ ko déggee dañ cey tànn la ca gën a rafet, dañ cey tànn la ca gën a rafet, ndax wax yombut, waaye dégg bu rafetee rek wax dootu jafe. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy wax wax ju rafet, ndax ku gëm Yàlla gëm ne da nga dajeeg moom, del wax lu rafet te baax wala nga noppi. Waaye ku nite te amum xel da ngay bokk ci ña nga xam ne ay wax da nga cey déggee la gën a rafet. Yàlla nañu Yàlla defal ñaar yooyu yëpp, ndax ñaar yëpp doomu aadama soxla na ko, len lu nekk ak jamono ja nga xam ni ca la koy gën a yittewoo. Yàlla nañu Yàlla defal kenn lu jàmm. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala